Waaleykum salaam, asalaamaaleykum. Maa ngi kontaan ci waxtaan laaj bi ñu ma laaj di dugg si di sant Yàlla ginnaaw boo julee sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaani waajur, di kontaan nag ci C'est le bon TV, ndax daanañ ko far di wax naan képp ku am 2000 yoo may xoole ku la neex nga may ko ko, waaye képp ku bëgg a dégg dëgg jàpp C'est le bon TV. Mu nekk loo xamante ne actualité rek dañ fiy waxtaanee, di xool li nga xamante ni mooy xew ci jamono ñu ciy wax, ndax loolay dëgg te mooy yoon. Waaye nag maa ngi kontaan lool ci tey teewaay bi ma teew fii ak invité bu ñu ma invité. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alaaji, na nga def?
Mais Ougna Ndiaye, fay nañ la bu baax a baax a baax. Foog naa ne tey waxtaan bi dina yéeme, dina yéeme trop, ndax tey foog naa ne dinañ waxtaane ñetti parties yoo xam ne actualité la. Pour man actualité la, ndax gis nañ jamono ji ni muy doxee fan yi, gàmmu gi jàll na, gis nañ lu bari lu ci xew a xew a xew a xew a xew yu si bari. Ba tey jii rek am na lu xew a xew, muy Bougane génn na gàmmu gi, gis nañ kaaw Ahmed Khalifa Niass, gis nañ kaaw Modou Fall. Ndax dañuy wax rek, ndax foog naa ne pour man ñun C'est le bon TV bu gisee loo xam ne lu yàq la, da ciy teg tànkam leeral askan bi, ut koo xam ne xam na réew mi, xam na bu baax, pour mu leeral askan bi. Man xaw ma nag ñooñu lan lañ bëgg. Moo tax tey Ougna Ndiaye foofu ñu waxtaanee loolu. Foog naa dañuy njëkkee si kaaw par man Ahmed Khalifa Niass. Man Ahmed Khalifa Niass comprendre ko, man boog personnellement man comprendre ma ko lan la. Man xaw ma lan la, xaw ma nitu diine la, xaw ma nitu lan la. Te looloo waral nag tey Ougna tey foofu ñu laaj la Ahmed Khalifa Niass yi muy def nii pour lan la si jublu quoi moom.
Waaw, asalaamaaleykum Alaaji, maa ngi kontaan ci yow ci laaj bi ma laaj, ndax nit boo koy laaj nag da nga koy laaj ci lu mu mën a tontu. Te lii yaakaar naa ne am naa ci xam-xam te war naa ci mën a wax te dinaa ci wax. Ñëpp di naqarlu mbir mi nag. Man mii ba ma ko seetaanee damaa jooy. Diina jooy, lislaam jooy. Ndax lu mel ni guddi yenent ñu waroon cee waxtaanee ji jamono yenent bi ni mu doon doxalee. Ay ñoom Umar bun Xataab. Waxtaan ci loo xamante ni moom la diina bëgg. Loolu la Yàlla wax, loolu la yenent bi wax. Kon tey ñun Sénégal actuellement nii war nañ mën a xool suñu toogaay, ndax léegi mbir mi dafa commencé nag di buure. Lu waaye neex wax, lu waaye neex def, duñ boo nekkee kilifa nag doot ñu la calculer say wax. Te diine l'islam du complexe. Xale bu am 10 ans sax tey bu ñëwoon di wax lu Yàlla wax ak lu yeneen bi wax, dañ ko war a apprécier. Te mu nekk lu dëgg, mu nekk loo xam ne texte la. Ndax da ngay dégg sax ñu ne diine l'islam, même bay wax lu rafet ak lu neex ba nit ñi di kontaan, bay jooy, bay daanu yées yi, te Yàlla waxu ko, yent boo ko, Yàlla nee na rëbb naa la man.
Déggal loolu.
Kon tey doo toog ca fa nga xamante ni ñëpp a fa daje, jóge fu ne ñëw pour guddi yenent bi, ngay wax bay dugg ci mboy nga.
Mboy nga.
Te kenn nangul wax nag.
Kenn du wax.
Boo waxee ñu ne, boo waxee ñu def la lii wala ñu def la laa. Kon ñun suñu diine gi léegi diine lan la?
Kon nga yaakaar Ougna Ndiaye kooku yelloo na am ay taalibe? Man kooku yelloo na am ay taalibe?
Waaw nag, jamono ak jamonoom. Ndax lii nii tey bu doon jëleen jamono yi, dañuy éliminer parti am.
Dañ koy éliminer.
Parce que xam nañ ne day saboté.
Day saboté.
Ndax diine oyoful bañ ko woyofal. Bay wax loo xamante ne koy wax nit ñi dafa nekk di reetaan. Am na ñoo xam ne sax bu ñu fa jugee dañuy dem defi leneen, parce que yaa leen oyofal diine ga.
Moo leen ko oyofal.
Di wax loo xamante ni bokk ca ci bis ba.
Léegi nag foofu damay laaj léegi pour lan nag Ougna Ndiaye, ñun boo laajee laalee suñ kilifa yi, nga laaj suñ kilifa diine yi, nga laal leen as ñëpp génnandoo dal sa kaw. Te kii dafa laal ba laal suñu yonent yi quoi, ba tuutal leen quoi, ne fa wax jooju sax nit pour man rus na see jaaraat. Te yow seetaan nga ko, déglu nga ko bu baax a baax, Ahmed Khalifa Niass jaar si digg bi. Ahmed, loolu lan la? Te kenn waxu ko dara ba tey.
Man de wax dëgg Yàlla, boo juddee sama ndey sama baay ba tey, gàcce gii ma am ci bis gàmm gii, géej naa ko am. Dund naa ba am 47 at. Koroog damaa rus. Ñu toog ci baas ba sax, soo leen xoolee sax dañoo sëngam.
Dañoo sëngam.
Ñi lem seen loos mel na jaan. ñi Loos lem seen loos mel na bar.
Dëgg loolu. Ndax dañoo rus.
Parce que wax bu ëpp dafa ëpp.
Dafa ëpp.
Dañ ko war a donné nag. Sénégal xam ne diine bi nag nekkul diine bu oyof.
Diine bu oyof.
Te nag luy Olof Njaay ne luy raam ca ñag ba la jëm.
Ñag ba la jëm.
Ndax am na ñoo xamante sax bu ñu bëggoon sax dugg suñu diine boobaa dañaa diine bi diine bu ñàkk fayda la.
Ougna, yaa ngi wax lu garaaw. yaa ngi leeral lu garaaw.
Parce que Ñoo ngi ñoo war a ñëw déglu test Yàlla lu mu waroon wax ay yenent bi. Am ñoo xam ne sax bu ñu fa jugee xëy suba, watu ndel dem tuub, boobaa dañ koy bàyyi. Parce que bis ba dañu ñàkkal fayda.
Fayda, ndeysaan.
Di ci wax loo xamante ni tey kenn ñëwu cee jaar.
Est-ce que nekkul ñoom ñoo may ñenn ñi di wax naan gàmmu bidaa la? Est-ce que tey ñooñu mayuñu leen dëgg, amuñ dëgg suñu kaw?
Loolu am nañ dëgg su ñun. Parce que gàmmu sax man ñoo koy def ci ay tànt, mais mun na ñàkk. Gàmmu dañ ne woon guddi yenent la. Jàpp leen ba set. Ku am sa gëléem rey, ku am sa bëy rey, ku am sa ginaar rey, nga benn say njaboot.
Say njaboot.
Wàcc ak kaami ci bis bi. Jàng Alxuraan. Fanaane sàbbal Yàlla. Di julli ci yenent bi. Loolu rek mooy gàmmu. Ay nit nag fu ñu booloo nag nekk fa mbooloo. Du ñu bokk ay communication ak ay discours. Moo tax loolu soo xoolee sax tant yooyu sax ay affaire caravane la. Parce que fu 200 personnes dajee, ni ku nekk ak sa décision ba fay jógee. Da ngay dégg sax ñu naan man de ba ma jógee gàmmu, dañoo sàcc sama 100 000 francs. Ñi naan sama portable dañu rocc.
Déggal lool.
Ñi naan sama chargeur. Ñii naan de man damaa fekk ay ñaar xale yu góor ci bopp ko ñuy def loo ko su dul noonu.
Loo ko su dul noonu.
Mu nekk lu saboté wu.
Saboté wu, wallaahi.
Loo xamante ni suñu diine bi warul faible. Alaaji, mu jëm jamono nañ nekk. Diine bii dañ ci war a teg suñu bakkan.
Bu baax.
Di jihaat ci sabilillah, ci communication ak di def li nga xamante ni moom la Yàlla wax ak moom la Yonent bi wax.
Ndax loo foofu noonu laay duggee, ndax tey mënuñoo comprendre Ougna Ndiaye ñu ne gàmmu comme fi nga daanle fa laay ñëwee rek. Tey muy mel ni gàmmu gi comme fi nga dikkee noonu jikko yi du bokk, genre caravane nga ko tuddee xaw ma, mun naa ne loolu la. Ndax tey mënuñoo gàmmu gàmmu presque moom Ousmane Sonko la gàmmoo, ndax Ousmane Sonko am fa wàll, ay Sarr am fa wàll, kenn am fa wàll, ndax du seen guddi, du seen guddi ñoom ñaar ñëpp. Mais bëgg a waxtaane waxtaan bu ñàkk fayda wala bëgg a waxtaane bëgg a yàq xelu nit ñi, foog naa ne moo tax nga ñëw bëgg a wiiri wiira wiiri pour dugg foofu pour mun a changer débat bi, pour mun a jàngale wàllum taat. Moom wàllum taat sax la fa doon jàngale Ougna Ndiaye, dañu waxante dëgg.
Mooy la ma lay wax rek, ndax Adji Sarr amu fa woon wàll, Sonko amu fa wàll. Jàngalub taat. Xale yi doo ko juddu sax xam nañ ko. Dafa am loo xamante ni ak saboté la. Te nag li ñuy def nii nañ ko bàyyi. Ndax buñ ko bàyyiwul kanam la jëm. Xale yi di ñëw dañuy topp seen i tànk, dañu yaakaar ne diine gi noonu la war a mën a doxee. Te loolu alaaji du dëgg te du yoon. Waxu taat, ay waxu nuuru buuj, ay waxu ay jaay fonde, di ñàkkal fay di bis bi.
Ndax nuuru buuj la fa doon wax.
Loolu waxu nuuru buuj.
Nuuru buuj la fa wax.
Ñun nuuru buuj sutura la.
Da nga may déglu foofu. Ahmed Khalifa Niass war naa taxaw fii di wax waxu nuuru buuj publiquement. Nu ko waxee nuuru buuj la.
Ñëpp xam ne nuuru buuj.
Ñëpp xam nañ ko, kon jarul jàngale.
Kon jarul jàngale.
Jarul jàngale.
Ay borom soxna nañ. Ah, kon boo toogee ci ab tànt di wax ay waxu nuuru buuj, am na ñoo xam ne instant yaa ngi def loolu seen xel. Am na seen xale yu jigéen ñu fa àndal. Suñ fa jógee sax mën nañ ne booy nañ dem gàlle quoi, wala ñu am fu ñu jaar, ndax Tivaouane dëkk la.
Dëgg la.
Comme du dëkk comme Touba. Bëri na lu fay nee yoo xamante Waaw, sala Kaolack.
Kaolack la ko waxee. Kaolack la ko waxee.
Yaa ngi dégg ba ay dafa bëri ay lieu.
Ay lieu.
Sa xel mën na nekk ci wax jooju. Ba nga jël sa xale bu jigéen ndànk am foo ko yóbbu. Kon tuuti lañ guddi ga.
Tuuti na ko.
Def nañ lu ñaaw.
Ñaaw.
Wax nañ loo xamante ni nag.
Ndeysaan.
Képp ku ko ba ragal a wax naaféq nga.
Naaféq nga.
Waxuñu ne pour saboter kenn wala ñuy saboter diine kenn. Mais lu Yàlla wax ak lu yeneen bi wax, en tant que ñoo koy dindi, ñun ñëpp ay naaféq nañu.
Naaféq lañ. Ndax man pour man guddi googu, ndax li muy wax, li muy jàngale woon, pour man am fa sens. Am fa sens te ñëpp xam nañ loolu yëpp Yàlla daganal na ko, mais am fa sens nga ñëw taxaw ay ñoo xam ne seeni sët a fa nekk. Tànd ba ay paa yi nekkoon foofu, seeni sët moo fa nekk.
Ndeysaan.
Seeni sët, wallahi azim, muy taxaw di fa tudd ay waxu muuru buuj naan ay dagan naag daganu, loolu am fa wàll. Pour man am fa wàll. Ja boo koy jàngale dem biir këram wala biir fenn toog woo leen ci pet ñoom ñëpp si biir këram mu leen di jàngal waxum taat, mais doo ñëw si public jour guddi yonente bi nga fay waxtaan wax wàllum taat. Pour man boog, pour man loolu du yoon. Ahmed Khalifa xaw fan la jëm Ougna Ndiaye, fan la jëm ak ñun sax.
Waaw, Ahmed Khalifa Niass fu mu jëm ak ñun nag, ci moom fi boppam la ko jëmale rek ak ñu ko topp. Ndax nag néew yàgg naa leen wax ne moom ci boppam rek la nekk. Moom ci boppam rek la nekk. Parce que fii la toog bëccëgu ndar kàmb ne jigéen de mu nga ko xemmeem léegi, takk ko léegi, ànd ak moom léegi, bàyyi ko léegi.
Moo ko wax.
Loolu moo ko wax. L'islam bëggul loolu. Parce que loolu trahir la.
Nee na mun ngaa jàpp teg gerefaas. Jàpp.
Waaw, ne tamit jigéen mën na teg gerefaas.
Jàpp.
Jàpp julli.
Moo ko wax.
Kon moom bu du man de bettu ma.
Waaw.
Xanaa kay dañoo sawaraat di wax rek, di gën a fàttali ndaw yi. Di xam ne diine lislaam nag, diine la boo xamante ni tànk kanam la am, mais amul tànk ginnaaw.
Amul tànk ginnaaw.
Te képp ku pare dugg ci diine nag di ngay jéem a saboté wala nga koy jéem a def affaire comédie.
Comédie.
Dana këpp sa kaw.
Kaw.
Ak yaa ña la topp. Moo tax sëñ Samba yi ba xam bu rafet ba.
Ndeysaan.
Nga xam ne kenn xam ku ko jàngal. Ñëpp naan dafa am doon, ñi naan dafa ko xam-xam da koo feeñu.
Dañoo feeñu.
Toog na nee na di nga gis bàmmeel ñu koy siyaare, fekk borom a nga sawara.
Moo tax na xale yi xool lu ñuy toppee nit ñi. Alaaji, man su ma lay topp day fekk nga am loo xamante ni moom laa lay toppee.
Moom laa lay toppee.
Ma dégg sa kàddu. Mu nekk lu rafet lool.
Rafet lool.
Mu nekk loo xamante ni tey képp ko dégg sax, même boo waxee xam-xam sax, dina la naw. Mais lu mu def kenn rafetlu ko. Te yàgg na ko di def. Te nee naa la nag, lii buñ ci jugul teg suñu tànk, diine xeex lii, wala état jël ay décision am. Parce que ñun suñu état yi ay musulman nañu. Ne képp nekk si tànn di wax wax bu débordé yi, dinañ la arrêté, teg la ay daan.
Teg la ay daan.
Bu ko defee nekk waaraatkat yi ndaw yëpp commencé xam na ne état jël na mesure am.
Jël nay
ci li nit ñi di wax ci tànt yi.
Tànt yi. Foofu la ñuy duggee Ouña, li état jël si matuwaayam si ñuy wax si tànt yi. Foofu la ñuy duggee si Modou Fall, ñëw ak moom, ndax gis nañ ko si gàmmu gi kër Aziz Ndiaye. Man xaw ma dîner de gala moo fa amoon, xaw ma soirée moo fa amoon, man comprendre ma lan moo fa am boog. Man boog personnel, man mun naa loolu, am naa si droit, ndax comprendre gisuma fa luñ fa tax ñu naan lii waxu wàllu diine la. Ndax man mënumaa comprendre, Ouña Ndiaye, nga taxaw kii di tagg yonent bi, ki nga àndal sa awkat bi di tagg yonent bi, yow ngay ëlbatiku mel ni kuy tuutal yonent bi, di tagg sa jabar ak yonent bi nu mu màggee ak kooku ni nga koy taggee fekk si ko ba pare. Soo bëggee tagg sa yonent, sa jabar, pour man bàyyi ba egg sa kër, wala nga bàyyi ba xew la soirée, wala nga bàyyi nga doog koo tagg. Mais doo bàyyi si tànt bi kii di tagg yonent bi, yow ngay jéem a tagg sa jabar. Ak sa jabar mooy kan, Ouña Ndiaye? Modou Fall mooy kan, Ouña Ndiaye, bay def lii?
Waaw, oustaz Modou Fall mooy kan ba tax muy doxalee nii? Moo la xamee ne woon naa la sànq, tant yi ay caravane la. Ñoo Aziz Ndiaye seen bopp nañ nekk.
Nañ nekk.
Diina ñoru leen.
Ñoru leen.
Ndax maa ngi dégg sax si wewu bëy. Fekk wu ma nag ñu naan dañoo tànn ñi yor bar ci fii ak ñi nekkee nee.
Waaw, dañuy xool ñuy dugg.
Di xamal ne kon dañuy tuuteel ñee di màggaleel ñee. Moo la xamal ne nee naa la, yooyu mën na ñàkkati. Oustaz Modou Fall dafa yab nit ñi.
Yab nit ñi la.
Kooku yatu daqaar bu baax.
Billaahi.
Boo ko amoon, nga am du damm.
Billaahi. Du damm.
Moo baaxoon ci digg ginnaawam nga.
Ginnaaw.
Yow li ñuy teggee yenent bi amul leen looy wax, nga jug di tagg sa jabar.
Sa jabar.
Naa sama jabar laa nopp. Ak kon moo la laaj loolu? Sa jabar boo ko nobee xam nañ ko.
Xam nañ ko.
Ndax yaa ko takki.
Ko takki.
Nit du takk ku mu nobul.
Billaahi.
Kon ñoom ñooy ñan ba tax ñoom ñuy bëgg a tooñ nit ñi, wala ñuy saboté, wala ñu yaakaar ne Sénégal ay benn objet la boo xamante ni da ngay ñëw rek fooyee ko ba mu neex nga sànni dem sa yoon. Sénégal dëkk la boo xam ne dafa am ay culture, am ay réalité, am ay mag ñu baax ñu fi nekk. Ñoo xam ne dañ fee bàyyi lu bari. Ku mel ne maam Baye Niass, maam Borom Touba. Nga xam ne bu la musaan dégg sax da ngay tiit.
Maam Alaaji Malick.
Waaye maam Alaaji Malick, maam Limaamu Laay. Sénégal dañoo amul lu kenn amul. Kon bu ñu sabotee.
Ndeysaan.
Waaw, nañuy wax actuellement yoo xamante ni ku ko dégg rek da ngay gën a sawar suñu diine bi. Mais buñ ko oyofal te buñ ko yombalal. Waaw.
Ndax buñ ko Te foog naa ne foofu oyofal la, ndax man mënuma d'accord, Ouña, ngay tudd yonent bi ngay tudd sa jabar.
man oyofal te buñ ko yombalal.
Nga waxtaane mag ñu baax ñi sax, boo demee ba yonent bi yow waxtaanatoo ko si guddi gàmmu, indil mag ñu baax ñi nga waxtaan ak ñoom. Mais nag lu ñu fay waxtaane daa méngoog ñoom luñ sañ li am foofu noonu. Ouña, man yonent bi sax fu ñu koy waxtaane, ndax jigéen ñi bu ñu muurul, man d'accord sax ñu waxtaane foofu yonent bi, man boog d'accorduma lool. Nga xam ne jigéen ñu ngi mel lu leen neex, man d'accorduma nga fay waxtaane yonent bi. Man d'accorduma loolu. Balaa ngay waxtaane yonent bi na fekk ñoom ñëpp ñu correct, normal, muuru ku si nekk. Mais fee mu ngi mel ni dîner de gala. Ouña, nañ ci wax.
Loolu dîner de gala la.
Ah.
Waa ji kenn du ko làq-làqal wala ñu koy nëbb nëbbal. Boobaa dañuy nekk naa féq. Ab julli bi wax day wax dëgg.
Day wax dëgg.
Loolu dîner de gala la. Xam lu fa manqué? Sonorisation.
Orchestre.
Ak ay guitare.
Dëgg la.
Ak ay ndënd.
Waaw.
Mais mënuñoo wax si yenente bi, ngay wax sa jabar. Ba pare tant ba boo xoolee jigéen ñaa ngi xeesal ba tàll.
Li ñuy duggee dîner de gala ñu duggee foofu.
Nañu sol ay greffage cheveux naturel. Ay karaw tubaab bu dee.
Waaw.
Nga xam ne mënul jàpp.
Mënul dara.
Mënul jàng alxuraan, mënul jàng xasida. Yaa ngi dégg? Loolu dîner de gala la. Loolu fa amoon ci problème mu gàmmu gi passé ci kër Aziz Ndiaye ga mu nekkoon fee. Waaw. Am xaalis nag bu tax nit naagu.
Waaw.
Ndax àdduna dafa jeex ba pare. Gis nañ fi ku ne.
Dëgg la.
Gis nañ fi Njuga Kebe.
Dëgg la.
Gis nañ fi Jili Mbay.
Dëgg la.
Borom robinet or yi.
Dëgg la.
Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante tey anañu.
Dëgg la.
Nekkatuñu fi.
Dëgg la.
Kon nañ jël suñu diine bi, ñu jox ko cër.
Dëgg la.
Jox ñu maximum ñun ñi nga xamante ni ñuy waaye askanu Sénégal. Xam ne fii ay mag ñu baax a fi nekk.
Nekk.
Ñu respecté ñu.
Dëgg la.
Bu ko defee jàmm na ñooy Sénégal jëm kanam.
Te Ouña, damay dugg foofu. Aziz Ndiaye mooy kan? Aziz Ndiaye mooy kan? Ouña Ndiaye bay organiser gàmmu biir këram, biir këram. Ba pare jumaa ja di gàmmu, mu leer ni sëñ bi yow sëñ bi ngay topp mu tax nga dem gàmmu ja, ñu ngi sa biir jumaa ja di gàmmu.
Pourquoi mënoo taxaw ne ku ma bëgg a fekk si, dama fekk si jumaa ja? Kenn mënul nag ta nga dalal say gan, ah, dalal leen seen biir kër, berndeel leen ñu lekk ba suur, ba ngoon jotee ku nekk sànce ba rafet, ngeen def combat dem sa sëñ ba. Loolu daa mënta nekk. Dem sa sëñ bi bu nekkee gàmmu dag dong moo leen tax a jóg, gàmmu dong te sëñ bi ngay woote, demal sa sëñ bi nga gàmmu. Mais yow da nga bëgg a woote sa yow pour gàmmoo sa kër, mais yow yaay kan? Aziz Ndiaye mooy kan? Ouña Ndiaye bay organiser sax dîner de gala foofu, ndax du ma ko tuddee gàmmu.
Waaw, Aziz sax loolu mu def noonu, ñëpp ku ne mën na ko def. Parce que gàmmu moom gàmmu la rek. Boo amee sa kër, bu fekkee yaatu na. Bu fekkee am nga sa jàngkat, am ñu lay tàggal yenent bi ci loo xamante ni si texte bu normal la. Jigéen ñi muuru. Mu nga ko defee sa biir kër.
Sa biir kër.
Ndax da ngay fii sax si koñ yi, am ku ne man de damay gàmmu ren. Nga gis beneen koñ am ku ne kee de day gàmmu ren. Dafa ay tànt. Loolu mun naa nekk ndax guddi yenent dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Waaye ak organisation bu normal boo xamante ni tey ku ko ñëw rek gis loolu, bu ëllëgee dana ci kër Aziz ga, man maa gis lu rafet foofu. Ba ma ñëwee gis nit ñi muuru silwise, boo ñu tagg yeneen ba gars yi di daanu yées yi, ñi di jooy. Non, gàmmu Aziz yaa neex.
Daa neex.
Mais lii ñu tey seetaan tey, day tax bu ëllëgee ñu bëri dañuy ragal.
Te kan tànk kanam la jëm de, ndax xam nga Maam Ndiaye Savon mu ngi woon foofu. Man seetaan naa benn vidéo boo xam Maam Ndiaye Savon génn na wax ne comme que lii la gars yi di critiquer moom gàmmu Aziz Ndiaye bi, nañ ko xaar si Kazu Rajab bi, xaw ma Kazu Rajab bi. Xaw ma Kazu Rajab bi la, waaw, Kazu Rajab bi la. Nee nañ ko ci xaar. Kon dalay leer ni moom dina def pire lu Aziz Ndiaye def. Kon ñii fan lañ jëm ak ñun?
Non, Maanaam ñii tur lañ bëgg.
fan lañ jëm ak ñun?
Te Sénégal ñoo ñàkk fayda léegi, picc bu jóg wane boppam. Bu koy fay ñëpp naan diw di ngeen lu mu def ak gis ngeen, dégg ngeen lu mu wax ak ñii jël ñu sax bàyyi xel.
Wallaahi.
État du Sénégal nga xamante ni ñoo suñuy njiit, suñu président yi ay musulman nañ. Nañ jël matuwaay ci yii. Lii ak sabotage la.
Wallaahi.
Te nag Mu jëm jamono ñu nekk.
bu kon ne nii.
Lu ñuy def nii, teguñ ci dëgg, teguñ ko ci yoon.
Yàq diine ji.
Diine, nee naa la ba taay maa koy encore une fois. Diine l'islam oyoful bañ ko oyofal nii. Mu mel ne AZT.
Wallaahi.
Ku ñand sànni.
Billaahi.
Te dafa xew léegi de.
Bu baax.
Waaw, ñi ni ñoo ngi def loolu nekk, kenn nangu ta wax.
Waaw, ni ñuy def nekk fekk genre Oustaz Modou Fall geeg genre Ahmed Khalifa Niass bi oyofal suñu diine, ñii da leen topp ndax uñaañee xel yamul, am ñoom seen xel nii, am ñoom seen xel def nii, am ñoom loo wax ñu gëm ko.
Xale yi mujjee juddi sax seen diine dafa faible.
Dafa faible.
Bu ñu leen seetaanee, dañ naan lii mooy diine.
Lii mooy diine.
Léegi nag kon loolu kanam lay jëm, boobaa bu ëllëgatee diine l'islam di gën di faible.
Gën faible pour la.
Te yaakaar naa yonent bi salaa salaam dafa xeex bañ damm bañam ci diine.
Wallaahi.
Umar bun Xataab xeex bañ dagg baatam.
Suñu mag ñu baax ñi xeex.
Sëñ Tuubaa ñëw tagg lislaam fu ne ba tagg yenent bi.
Billaahi.
Ba ne man la Ahmadu mbindaan rasulillahi.
Billaahi.
Baye Ñas ñëw am lu am ànd ci diine. Bu Kunta Njaasaan ñëw. Maam Limaamu Laay ñëw.
Maam Alaaji Maalik.
Maam Alaaji, maanaam boo ko yërim doo fi jugee.
Doo fi
Kon ñooñu noonu seen ñoom, kon lu ñu xeex léegi anamu kon.
Est-ce que xam nga ni ñooñu wallaahi buñ ñëwaatoon si àdduna, dañuy jooy, dañuy xaddi.
Bu ñaatoon si àddina.
Waaw, ñooñu buñ ñëwaatoon xaddi.
Màggal du amati.
Gàmmu du amati.
Gàmmu du amati.
Nii ñu koy defee nii.
Affaire yi ñuy def nii dootu amati. Ndax dinañ xam ne uq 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 dëgg ja rëcc na fa. Ndax ku ne sa bopp nga fa nekkal.
Kese.
Ñi bu ñu fa nekkee dañuy jëwante.
Waaw.
Kër yi di sàcc ay portable.
Waaw.
Ñii di sàcc ay chargeur.
Puukare bi man la.
Puukare bi, ñii di sañse ñetti sañse.
Ñetti
Da ngay gis sax, xoolal màgg gi passé. Màgg gi passé, man si oto yi daal di nekk di liggéey. Xam nga wëlis.
Waaw.
Wëlis nga xamante mën na àdduna bi dana mën na def 100 kilos.
Dégg loolu.
Ñetti wëlis dañuy xale yi jigéen rangale. Ma ne yéen xanaa da ngeen di màngaani wala da ngeen a fay wala lan la, ñoom dañuy màggal li ma leen di màggal 2 fan moo des mu jeex.
Déggal loolu.
Mais ñoom loolu pour lan la léegi?
Waaye Ouña Ndiaye, da nga may déglu, Ouña Ndiaye.
Moo la xamal ne li nga wax sànq rek. Bu ñuy Yàlla dogal ñu ñëwaat, dinañ éliminer yooyu yëpp. Parce que dinañ xam ne du ko màggal gi wala gàmm gi amatul.
Dëgg la.
Parce que coow li bari na nag. Waaye liy dëggal wax ji ak li nga xamante ni mooy tax ku ñëwoon rek gën ñoo naw. Amatu fa.
Amatu fa, non.
Ni sax bu ñëwoon di bëgg a dëgg fi suñu diine bi sax.
Wallaahi day aneer.
Boobaa day aneeraat.
Day aneeraat.
Kon diine bi buñ ko oyofal, buñ ko yombal ba mel à jeté.
Dëgg la.
Man daal loolu loo amoon ci li may wax ci diggante Oustaz Modou Fall ak Ahmed Khalifa Niass mi nga xamante ni moo nekk ci dëkk bi.
Dëgg la.
Di def chaque jour muy def loo xamante ni du dëggatu, du yoon.
Dëgg du yoon.
Loolu du yoon. Parce que kilifa la. Nga xam ne kilifa la. Mu am garde personnalité am.
Dëgg la.
Ndax bu ko yàggee di critiquer, ñu bëri mën nañ koo bàyyi.
Dëgg la.
Na teggi tànkam.
Xoolaat diine lislaam ni ñu ko war a gën a cadré. Ñi nekk ca.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Fa ñuy duggee ak Ougna Ndiaye foofu laa jógee, comme que waxtu bi mu ngi ñuy xoj bu bari bari, te instant li nga wax si Ahmed Khalifa Niass ak si Modou Fall, nit ñi dégg nañ ko, leeral nga lu bëree bari bari, te foog naa ni noonu la war di demee chaque jour. Il faut que tey tamit ñu ñëw si Bougane, comme ni ma ko waxee woon ci commencement bi. Tey gis nañ mu def point de presse, génn mel ni man Ougna, man tey Bougane daf maa jaaxal. Man Bougane mii tey yéem na ma trop. Ak Bougane mooy kan ba Bougane war a taxaw fi naan Ousmane Sonko tapet laak ay suñ président xuuf maa ñàpp laak, ah lu nekk lu nekk la Bougane tey wax. Man Bougane lan la, Ougna Ndiaye? Bougane mooy kan ba war a génn di teg lii yëpp?
Waaw, Bougane mooy kan ba tax tey, parce que ma seetaan naa ko, mais lu ci seetaan bariwul, ndax man Bougane ñaare saa bu ma ñëwee seetaan ko mu nekk moom rek dem naa sama yoon.
Jëggal loolu.
Te damaa ñëw sama liggéey. Toog fa rek gis muy wax. Micro yi dégg ko. Ma xam ne conférence presse lay defati.
Dëgg la.
Même pas émi sax ma commencé waxu Ousmane Sonko.
Sonko.
Booy wër ku ñàkk personnalité, ak ku ñàkk xorom, ak ku gën a soof.
Soof.
Lu gën a bon nag mooy feebaru soof.
Feebaru soof.
Day dal. Te doo xam sa bopp, ñëpp bàyyi la te jéppi la, nga yaakaar yaa rey gaynde ga.
Wallaahi.
Fekk nit ku soof mooy Bougane.
Aka soof.
Dafa soof.
Wallaahi dafa
Bougane moom ma ñëwee xool ko, ñi liggéey si terrain ba. Ñoo nekk si conférence de presse am ba.
Déggal loolu.
Ndax Bougane, waxuma la Sénégal, mais àdduna dañ ko bàyyi.
Pour moom àdduna dañ koo jàpp nag.
Moom lu gën a bon nag mooy ñàkk xam sa bopp.
Bopp.
Ñàkk xam sa bopp moo dal Bougane.
Gueye Dany.
Mais ñun bàyyi ko xel tey, bàyyi ko xel ëllëg. Te ñu dañoo mun toll bu duñ toll nii. Dañoo toll ci phase liggéey. Ndax dafa am fu ñu nekkoon. Waaye am feneen fu ñu teg suñu tànk.
Teg.
Gone gi nga xam ne mooy Diomaye Faye, nga xam ne Yàlla dogal mu nekk président de la République du Sénégal, ànd ak ministre Ousmane, premier ministre Ousmane Da ngeen bàyyi ñu liggéey.
Sonko. Dëgg la.
Barki démb boo jaaree dañ fi toog ba sax de un an.
Non, non.
Jël sa rajo di ratatati di wax di mel ne la malaaka.
Pour lan?
Làmb ñu di mel ne ay làmb ñu mbaam.
Waaw, wallaahi.
Waaw, Bougane nag man du wax si wax waxam, parce que booy wax si ay waxam sax, bu yàggee da ngay bëgg a mel ni moom. Parce que amul benn personnalité.
Ndax foofu laay duggee, amul benn personnalité boobu noonu. Ndax Bougane amul benn personnalité, foofu nga duggee fa laay ñëwee. Ndax Bougane pour man day comédie tey. Ougna Ndiaye, tey damay seetaan Bougane, ma xam ni benn comédien moo war a toog tey di wax wax yoo xam ni kenn xamul la la tax. Man Bougane leen la bëgg ñu jàpp ko, moo tax tey muy foowee article 80. Xam nga tey article boo koy foo ñu jàpp la. Bougane loolu la bëgg, bañ a dem élection dong la Bougane bëgg. Moo tax gars yi bu ñu ko si topp, xam na ni mënul am parrainage. Bougane benn bay dem élection mënul am parrainage, chef de quartier sax mënu koo nekk. Moo tax léegi mu ne xaaral ma génn def conférence de presse, bu ko defee ma wax ay gros mots, ñu jàpp ma, yóbbu ma. Léegi bu ko defee ñu ne élection yi fekkee moo ko, dañ maa jàpp. Te pièce boobu noonu bu si gars yi tombé, pour man boog loolu la Bougane bëgg a indi di wax ay wax gros mots pour ñu ne kii dañ koy jàpp. Kenn du ko jàpp. Boo soñoon tey bu ko kenn jàpp, nañ ko bàyyi mu dem uti parrainage, xool ba xam dina am wala ba xam askan bi moom lañ fi nekkal wala kan lañ fi nekkal. Man a pour man.
Chef de quartier sax Bougane moo nekk. Ndax Bougane waa koñ ñoo ko njëkk a bàyyi.
Billaahi.
Lu gën a bon nag mooy sa waa koñ bàyyi te xamoo ko.
Te xamoo ko.
Lu gën a bon mooy ñàkk xam sa bopp te xamoo ko.
Xamul boppam.
Maanaam lu ko dal dafa métti.
Dafa métti.
Bougane lu ko dal dafa métti. Ousmane Sonko nag bu mu bëgg a diiree mbagg Ousmane Sonko, du nawloom, du nawleem tey.
Du naw leen ëllëg.
Ëllëg. Weewu Ousmane Sonko wee.
Wallaahi.
Moo gën Bougane Bokkul ci dara.
Gueye Dany. Bougane ku réew la. Dafa réew.
Te moo ngi naan Ousmane Sonko tàppel la.
Tàppel.
Dëgg 300.
Waaw, merci.
D'accord ak état.
Merci Ougna Ndiaye.
Booy daw a génn réew mi. Génn su dëkk.
Merci.
Génn ci kër gi nga dëkk. Te soo xoolee kii fu mu dëkk Ousmane Sonko, booy taxaw këram ci kaw da ngay seen palais.
Palais.
Seen Mermoz nii.
Billaahi.
Bougane ndeysaan, astafurlah, comment dire, Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Nekk fa di xeex, di xeex, di xeex ba Yàlla may ko ndam tey.
Nga ne tàppel la.
Nga ne tàppel la. Kon li muy wax ni ay waxu kasaw kasaw la.
Comédie la, day comédie, moo tax ma ne day comédie.
Bougane théâtre kat la.
Théâtre bu mag.
Waaw, Bougane sax war nañ ko jël si feuilleton yi muy joué.
Muy joué.
Moo ñoom Saneex.
Man mii sax war naa.
Tey boo ko xoolee ici boobu la ma jox.
Man waa c'est le bon, c'est le bon cinéma.
Ni ko gàtt la xoolal.
War nañ koo jëli.
Nu mu na daj nii.
Matul nit. Bougane.
Non, daf nit ku xeeblu la.
Merci.
Bougane nañu baax.
Dañoo war a bax.
Ñun ñoo nekkul moroom moom. Bougane ñoo séqal moom ay wax yi muy wax nii.
Wax yi nii.
Te nag ñàkk xam sa bopp nag bu ñaaw na de.
Matul nit.
Loolu dal gone gii di Bougane.
Wallaahi xamul boppam de.
Chef de canton.
Chef de canton.
Mënu fa am chef fu mu dëkk.
Bu déggal loolu.
Kon Bougane, xamal sa bopp. Toog jàpp sa ñaam mu Dugut.
Jàmm. Tugut.
Yow dagg di nit nga.
Matut.
Yow fu mu toll nii boo yéegu ci kaw conseil bu ñu la tingoomul kenn du la gis.
Wallaahi kenn du ko gis.
Yow da ngaa jekk si président.
Bay wax ko bay xas bugg naan ay ñun xuuf maa ñàpp la ñu tegal. Bougane mooy kan?
Tur la bëgg.
Tur, merci.
Mais du ko am de.
Non, du ko am.
Ndax kenn du ko vi.
Wallaahi du ko am.
Kenn du ko déglu.
Kenn du ko déglu.
Kenn du ko bàyyi xel.
Tey live fu mu doon def, wallaahi direct la, mais ay carton rouge rek la. Imaginer loolu, ay carton rouge rek ngay gis, ay carton rouge pour lan?
Bëgg maanaam dara ji Ousmane Sonko am la bëgg a am. Maanaam jàpp bu ñaa bëggaan jàpp nañ ko.
Waaye doo ko mën a am.
Parce que ba mu koy jàppee sax moom dong problème, parce que moom ni ko soxla rek.
Moo tax tey déggoon na Uña avant Ousmane Sonko ba avant moo jël réew mi, Ousmane Sonko naan Macky Sall dina ma rey baa ma rey ko. Léegi nee na moom mooy day Sonko Sonkolu instant yi.
Moom nañuy rey.
Waaw, Sonko 2 la, nee na day Sonko Sonkolu naan ni Sonko, ah, nee na Sonko daf may rey baa ma rey ko.
Balaa ngaa xam kan moo sa bàyyi nag Man maa balaa ngaa bëgg a xam kan moo sa bàyyi.
Voilà.
Day jéem a Sonko Sonko.
Sonkolu.
Neel picc.
Picc.
Du ko toog.
Billaay maa la wax lii.
Boobaa di nga xam ne Ousmane Sonko du sa morom.
Du moromam.
Du sa naataabolo.
Wallaahi.
Bokku leen sax.
Bokkuñ jëmukaay sax.
Lu naan taal bi Yàlla taal.
Kenn mënu si dara.
Sànn ma dëggal fay ko, waaye Ousmane Sonko mii Yàlla ñu ko jox tey, Yàlla ñu ko jox ëllëg.
Te waaw.
Te moom la ñuy nooyee, te moom la ñuy deewaale.
Teewaale incha Allah.
Communication bi ngay wax di def sa télé bii nag, ndax da nga am télé tax ba pare sawar.
Sawar.
Ndax yow sax moo télé kenn du la sees.
Wallaahi.
Xam nga da nga am télé. Nga am télé.
Waaw.
Barki Seydina Mohamed noog télé bi ca pot.
Ca pot de.
Ca pot.
Uñaa kuy Bugaan laa xam ba man kan muy Bugaan ba Bugaan daal, man daal Bugaan jaaxal na ma.
Comédien bu am télé la rek, buy waxtaan rek di pa di.
Ba pare tey côté mu jël fay Assane Diouf teg leen ci wet bi neen di garaaw men.
Waaw, Assane Diouf moom dof la rek.
Wallaay tey ci côté Bugaan.
Waaw, parce que Assane Diouf moom matte di mënul nekk mu nekk États-Unis, fexe ba tànk ko andi ko muy Muy wax waxu dof.
Muy balballoo. Nga ne dañ koo tànk.
Waaw, dañ koo tànk moom.
Tànk ko.
Andi ko muy péti ay CG école ak Assane Diouf moom, wax dëgg Yàlla nag, boo bëggee wax suñu waxtaan egg nag, bul dugg ci moom quoi. Ci Bougane nañ nekkoon.
Déedéet, Uñaa Njaay, dégguma ne nga ne dañ koo.
Dañ koo tànk.
Tànk comme ni ñuy def ndox.
Waaw, ñu tànk ko nànk. Jébbal ko yaa Sénégal. Léegi nag moom picc bu lakk ci taal la xam fu muy taxaw.
Day bëgg moroom daal.
Day bëgg morom.
Waaw.
Assane Diouf jarul sax di wax ba koy tudd.
Da koy tudd.
Considéré ko sax.
Waaw, ndax dafa toog si wetu Bougane, ndax xam nga Bougane comédien la, xëy na moo tax mu waral indi leen ñoom ñëpp tey di wax ay waxu kasaw kasaw, di tëkkaleeg boppam Ousmane Sonko, di Sonko Sonko lu, mais dina ko coûter cher. Loolu laay wax, bu ko gars yi topp, bu ko état bi topp, bu ko wen dañ ko bàyyi mu uti parrainage, ñu xool ba xam dina am wala du am. Ayca Uñaa Ndiaye, comme que waxtu bi mu ngi ñuy dab, loolu lañ amoon pour wax si Bougane, pour leeral gars yi comme ni ñu koy waxee rek. C'est le bon moom day dugg fu nekk, dugg fii, dugg fii, génnee fii pour ngeen xam lu baree bari. Uñaa Ndiaye, looy tàggatoo ak looy wax ñu lay seetaan?
Waa, di kontaan nag ci télé Sénégal bu mag TV bii nga xamante ni dañ doon wax faral di wax bàkk naan képp ku am 2000 yooyu maye. Kon ku la neex nga may ko, waaye képp ku bëgg a dégg dëgg, jàpp Sénégal TV. Di kontaane nag suñu xarit, suñu doomu ndey wane Elix. Suñu cameraman man. Di kontaan ci Kona, suma xarit, suma rak, suma doomu ndey. Di kontaan nag si jabaram, sama xarit, sama lépp.
Waaw, sa xarit de.
Oulimati Ba.
Oli sa xarit la de, Uñaa.
Sama xarit la.
Déggal loolu.
Man lay bëggee, man lay kontaanee. Yàlla fi Yàlla def jàmm. Def ci réew mi jàmm. Seytaane daw ñu lool. Ba suñu réew mi nekkaat ci fu mu nekkoon.
Est-ce que xam nga ni Oli bu reetaanee rek fee yaa ko reetaan loo?
Waaw, maa ko reetaan loo.
Oli heure bu reetaanee yaa ko reetaan loo de, est-ce que xam nga lool?
Damaa xam fu may jaar ba reetaan loo ko.
Déggal loolu.
Ndax damaa nekk ak c'est le sang.
Mu nekk nit ku baax.
Waaw, nekk nit ku baax nag.
Nekk ku sell.
Nekk nit ku sell. Du wax mukk te waxul macha Allah.
Merci, man nag kon seetlu nga loolu si moom.
Non, yàgg na.
Non, Oli, Uñaa indi loxo bi. Uñaa, Oli heure bu waxee.
Du wax mukk te Wala mu wax mukk te waxul baatu alquran.
te waxul macha Allah. Baatu alquran.
Te foo ko fekk mu ngay muuru.
Ah.
Loolu sopp ci Yàlla ko Yàlla fal cat.
Ci jigéen, déggal loolu. Cat, amin, amin.
Ak njabootam.
Amin, amin, amin.
Defal borom këram xéwal bu bëri.
Bëri.
Bu yaatu.
Bu yaatu.
Ndax bu saawaan ay baawaan.
Baawaan.
Koo koy Oulimati Ba.
Kenn du Oulimata Ba.
Borom New York City.
Déggal loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Ayca, noonu la ñuy duggee nag, kenn du Oulimata Ba, ndax dafa baax, ndax dëkk bi boo baaxee dañ koy wax, boo melee neneen tamit dañ koy wax, xëy na ni nga mel a tax ñu koy wax, ndax am na loo xam marqué nañ si ñun heure boo waxee ne macha Allah, loolu dugg nañu te jàpp nañ ko daal. Yàlla na Yàlla yokk, Yàlla na Yàlla def xéwal, Yàlla na Yàlla indi lu leneen ak leneen. En tout cas noonu la woon, nekkoon fekk Uñaa Njaay di yaatal, di gërëm ñëpp, di gërëm suñu caméraman woon Eris, di gërëm Kona ak di gërëm képp koo xam ne yaa ngi seetaan di safoo C'est le bon TV, di leen wax rek ñuy gën di continuer di abonné, di like, di def lépp. Ñu mu ngi noonu la demee daal. En tout cas ba beneen ba feneen. C'est le bon TV, ku am ñaari ju ñooy may mayal ku la neex, ku bëgg a dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Ay ca ba beneen.